يا هلال أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
Ba tey moom àdduna day mel ne ku lay dimbali, doon koo xam ne ku la sopp la, doon koo xam ne du la bàyyi mukk di la wan ginnaaw di dem ci keneen. Te xamoo ne kat àdduna ab noon la ci yow. Dañ koy misaale jigéen joo xam ne day wor góor ñi rek. Képp ku mu nax ci ñoom góor ñi ba indi la ci këram, la muy daal di def rek mooy alag la. Kon àdduna boo ci nekkee suñu boroom may la xéewal, teraanga, rikk bu la àdduna jay, bu la àdduna wolbati, bu àdduna tax mukk ngay def loo xam ne dafa juyoog li Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala bëgg. Seydina Isa alayhi salaam mas naa gis àdduna ci melokaanu màggat mu jigéen. Mu laaj àdduna ne ko kam kaana laki minal azwaaj, maanaam ñaata boroom kër nga masa am. Àdduna tontu ko ne ko laa yaxsuuna li kasratihim, maanaam dañoo bari ba kenn mënu leen a lim. Seydina Isa laajaat ko ne ko ndax yaa leen bàyyi wala ñoom dañoo faatu? Àdduna ne ko déedéet, man mii maa leen faagaagal, man mii maa leen rey. Bi mu waxee loolu Seydina Isa daan ne ah kon de man de yéem naa lool ñi nga xam ne ñi ngi gis ni nga def ña leen jiitu woon ba noppi ñu di la xeemeem, di la sopp, di la bëgg, nga jaral leen lu ne, te gis nañ ni nga def ña leen jiitu woon. Ba tey àdduna waxtu wu nekk day rafetal ak kawam, waaye di nëbbu ay coono ak i bon bon ci biiram. Àdduna noonu la mel, dañ la koy taaralal rek nga nekk ci bànneexu àdduna bi bay fàtte àllaaxira, te fekk ne ku la gën a bànneexu ci àdduna gën la fee bari bànneex, ëllëg yomal xiyaam moo lay gën a sonn. Dañ koy misaal itam jigéen joo xam ne day sol yére yu rafet ba képp ku ko gis xemmeem ko, waaye nee na boo ko jëlee ba ngeen wéet ñoom ñaar, ba ngeen wéet yéen ñaar ba mu summiku, nga daal di gis nag ne kii ka ndekete léppam lu ñaaw la, nga daal di gis ne kii ka ndekete léppam lu ñaaw la. Kon àdduna mi ngi noonu. Kon dara bu mu tax nga bëgg àdduna, dara itam bu mu tax àdduna wëlbati la.